Mu ne sëñ bi nee na woon xol day bu fekkee defaru wut, kon xam araf yu bare bari da ko yokk ak lëndëm, yokk ko lor, dolli ko ak ñàkk a texe. Mel ne garab goo xam daawi xat, lu ñu ko gën a suuxat ak lu mu gën di naat rek wextan wa day yokku. Xol boo xam ne amatug defaru it ne noonu lay mel, dolli ko xam-xam ba da koy dolli lëndëm ak yàqu. Mooy nag bu xol bi defaroo moom, lu mu gën a dolli ko xami araf, maanaam lu mu gën a yokk xam-xam rek gën di leer, gën di bari aw yiw, gën di bari ay njariñ. Mu misaale garab goo xam ne dafa neex lool, luñ ko gën a suuxat mu gën a naat rek meññet ma gën di neex. Lu xam-xamam gën a bari mu gën a baax, gën a am njariñ tey ak ëllëg. Kon daal nee na xol bi bu xasee defaru, lu xam-xamam gën a bari mu gën a baax, gën a am njariñ tey ak ëllëg. Xol bi nga xam ne nag moom dafa defaruwut, lu mu gën a bari xam-xam rek gën a yàqu, gën a ñàkk njariñ. Mu ne alhikmatu xam-xam bu am njariñ bu ànd ak leer bu tàbbee ci nopp te fekk xolub kooka defaru, xam-xam boobu day wees nopp ba sar ba ca xol ba dem ba daj lépp jëmm ji. Bu ko defee nag jëmm ja daldi defaru texe faw faw.